أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kon tey ñu ñëw ak yéen ci téere bi ñuy wax Al Axdari ci darsu ñetteel bi. Mu ne faslun, li ab fasale la. Soo déggee faslun mooy dañoo génn ci wax di dëggaat ci wax bu bees. Faslun, li ab fasale la. Faraidul wudu'i, farataay njàpp yi, saboon 7 la. Anniyatu yéene, wa xaslul wajhi ak raxas kanam, wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxoy, ilal mirfaqayni basi dojoor yi, wa ilal mirfaqayni basi conc yi, wa masxu rasi ak masa bopp, wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk yi, ilal kaabayni basi dojoor yi, wa dalku ak raggu, wal fawru ak méngale. Farataay njàpp yi moom la doon liimal nii. Mu ne bu ci njëkk mooy 7 la. Bu ci njëkk mooy dangay yéene. Soo yéene nag, yéene am na ñett façon. Soo yéene dangay ne maa ngi ñàpp njàppal farata, wala nga ne maa ngi daganal luñ tere woon, wala nga ne maa ngi fas yéene yëkkati toj bu ndaw. Ñett yi soo yéene ñett yi ngay wax, boo ci wax baax na, waaye doo waxa doo ñett yëpp. Mu ne ak nga raxas sa kanam bi, ak nga raxas sa ñaari loxo yi ba ci conc yi, ak nga masa bopp, ak nga raxas sa ñaari tànk yi ba ci dojoor yi, ak nga raggu. Sooy jàpp te raggu woon, njàpp boobu baaxut. Bu dee dangay jàpp nga jël ndox bi sotti sa yaram bi rek, loolu nekkul jàpp, dafa mel dangay sangu rek. Mu ne wal fawra ak méngale. Méngale mooy nga toppalante njàpp bam jeex te doo ko dagg. Méngale nag am na ay teqale. Bu dee koo xaman foo méngale nag am na ñett anam. Ñett anam yooyu mooy ku sàggan ak ku tey ak ku forcé. Bu dee koo xamante ni moom dafa ku sàggan, kooku moom bu dee dafa wut ndox boo xamante ni doyut ko, léegi nag moom wóor na ko ne lii su njàppoo li ndox bi di ko doy, kooku dafa sàggan. Kon kooku bu dee dafa doon wuti ndox, bu yàggee njàpp li dafay yàqu, dafay commencé waat. Waaye bu dee yàggut, su ñëwee fu mu yemoon lay commencé. Kooku mooy ku sàggan. Bu dee koo xamante ni moom dañ koo forcé, dañ kaa fekk muy jàpp, ñu ne ko daggal njàpp li, ñu forcé ko ba mu ko dagg mu dam. Bu dee dafa yàgg, su ñëwee da njàpp li yàqu na. Waaye bu dee ku fàtte, kuñ forcé moom, bu dee buñ ko forcé ñu ne ko daggal njàpp li, bu mu demee, bu dee dafa yàgg, su ñëwee fu mu yemoon lay commencé waatee. Waaye bu dee yàggut, su ñëwee da moom tamit fu mu yemoon lay commencé waat. Ak ku kon li moo nekkoon méngale. Mu ne wa sunanuhu, sunnay nag, xaslul yadayni mooy nga xas sa ñaari loxoy, ilal kuwayni basi tikki njaxey, inda suruy fa ngay soobee, wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinsaaqu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru, wa raddu masxi rasi ak delloo masa bopp, wa masxul uznayn ak masa ñaari nopp yi, wa tajdiidul maayi ak beesal ndox bi lahuma ñeel leen ñoom ñaar, wa tartiba ak toftalante baynal faraid diggante farata yi. Ne sunnay njàpp yi moom la doon liimal nii. Bu ci njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo yi ba ci tikki njare, mooy fi jigéen di takk lam. Foofu nag jigéen montu la fay takk, góor montu la fay takk. Foofu nag Kon nga raxas sa ñaari loxoy ba si takkukaay montur bi ak galaxndiku. Galaxndiku sunna la, saraxndiku tamit sunna la, fiiru tamit sunna la, delloo masa bopp sunna la. Masa bopp moom dam bi mooy farata, waaye dicc bi moom sunna la. Wa masxul uznayn ak masa nopp. Sooy masa sa nopp yi nag, lu gën mooy nga beesal ndox bi. Comme soo bu dee danga masa sa bopp bi, bu sa loxo bu tooy boobu soo ko laalaatee sa kii bi dara nekk si, waaye luñ bëgg mooy nga laalaat ndox sooga kor kor sa nopp bi. Ne wa tartiibu ak toppalante baynal faraidi diggante faratay. Mu ne ak toftale faratay. Toftale farata misaal comme nga waroon njëkk raxas kanam, nga dem raxas loxo bàyyi kanam gi. Kooku bu dee daf ko fàttaliku, su ñëwee dafay raxas loxom bi. Loolu mooy toftale farata. Bu dee ku bàyyi toftale farata, bu dee dafa waroon njëkkee kanam ci loxo, mu juum njëkkee loxo, mu njàpp ba pare, mu ne kooku bu dafa waroon njëkkee raxas kanam ci raxas loxo, mu njëkkee raxas loxo ci raxas kanam, bu ko fàttalikoo moom dafay ñëw raxas loxo yi. Moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte, waman nasiya ku fàtte fardan farata min aadaihi ci kaw cër yi, fa in tadakkarahu bu ko fàttalikoo bil xurbi ci lu jege, faalahu naka daf, wa ma baadahu ak la sa gannaawam. Wa in taala bu yàggee, faalahu naka daf waxdahu moom dong, wa aada mu bambu ma salla lam julli woon xablahu njëkk lool. Mu ne koo xamante ni moom dafa fàtte cëru farata, moom dafa doon jàpp ba ci kanam, mu fàtte raxas loxoy fii, mu fàtte raxas loxoy. Mu ne kooku bu dee daf kaa fàtte su lu jege, mu ne kooku dafay ñëw mu raxas loxoy ak lu ci gannaawam yépp. Misaal comme dafay raxas loxoy, mu masa bopp àggal njàpp li bam jeex. Mu ne bu dee bu ko fàttalikoo dafay yàgg, mu ne kooku moom dafay ñëw mu raxas loxoy kese. Mu ne après bu dee julli woon na dafay bamtuwaat julli gi. Mu ne moo tax mu ne wa in taraka ku bàyyi sunnatan sunna, faalaha naka daf, wala yuidu du baamu asalaatu julli gi. Mu ne bu dee danga bàyyi cëri sunna nag, mu ne bu dee danga bàyyi cëri sunna danga koy def, bu dee danga kaa raxas ba pare, mu ne kooku du baamtu julli gi, ndax sunna yàqu njàpp. Wa man nasiya ku bàyyi lumaatan ngëneel mooy digg bu tooyit, xasalaha naka xas waxdaha moom dong bi niyatin si yéene. Wa in salla bu jullee qabla zalika njëkk lool aada naka bàmb. Mu ne koo xamante ni moom daf doon jàpp bas kanam mu bàyyi digg bu tooyit. Fii nag am na taqale. Fii nag am na taqale. Fii ngëneel bu dee ku bàyyi ngëneel daf kaa bàyyi ci cëri faratay, kooku su koy raxas day ñëw moo raxas foofu. Su koy raxas dafa yéene, après mu baamtuwaat julli gi. Mu ne bu dee daf kaa bàyyi ci cëri sunna yi, mu ne kooku daf koy raxas ci yéene waaye du baamtuwaat julli gi. Mu ne aada naka baam. Mu ne wa man tadakkara ku fàttaleku almadmadata galaxndiku wal istinsaaq ak saraxndiku baada an shara gannaaw bu mu commencé fil waji si raxas kanam, fala yarji'u du dellu ilayhima jëm si ñoom ñaar xataa yutimma ba matal wudu aw ñàppam.
Mu ne koo xamante ni moom daf doon jàpp bas kanam, daf doon jàpp mu fàtte raxas galaxndiku ak saraxndiku bam ñëw di raxas kanam gi, mu ne kooku dafay àggal njàpp li bam jeex. Lum la bëgg wax fii nag, lum la bëgg wax mooy am na ñeent anam. Ñeent anam yi mooy koo xamante ni moom bu dee dafa bàyyi farata ba pare ba dugg ci farata, mu ne kooku dafay delluwaat. Mu ne koo xamante ni ñaareel anam bi mooy koo xamante ni tamit moom dafa nekk ci farata ba pare teg ci dafa bàyyi woon sunna, mu ne kooku tamit moom du dellu. Koo xamante ni moom dafa bàyyi farata te fekk mu ngi ci sunna, kooku du dellu. Koo xamante ni moom dafa bàyyi farata ba dugg ci sunna, kooku dafay dellu dama xasal. Ndax lu gën mooy nga kenn warut bàyyi farata di dem defari sunna. Ak koo xamante ni moom dafa nekk ci sunna te moom bàyyi woon na sunna, kooku moom dafay dellu. Lum la bëgg wax mooy ne kenn du nekk ci farata ba pare nga bàyyi, kenn du yàq, kenn du bàyyi sunna ba pare nga nekk ci farata nga dem di defari sunna si, ndax farata moo ëpp solo. Mu ne wa fadailuhu, ngëneeli at tasmiyatu mooy wax bismillah, wa siwaaku ak socci, wa zaidu ak la dolleeku alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk, fil waji ci xar kanam bi, wal yadayni ak ñaari loxoy, wal bidaayatu ak tàmmale bi muqaddami rasi ci njëlbeen bopp bi, wa tartibu ak toftale as sunnatu sunnay, wa xillatul maay ak néewal ndox bi alal udwi ci kaw cër yi, wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra teg ci càmmoñ. Mu ne sunnay moom la lay waxal nii, bu ci njëkk mooy wax bismillah. Bismillah nag moom bu dee fooy jàppoo foofu comme ci ay wanak yooyu noonu ngay nekk di jàpp foofu, balaa ngay dugg ngay wax bismillah. Mu ne wa siwaak ak socc. Socc tamit balaa ngay jàpp danga war a socc ba pare, bu dee socc woo mun nga borons. Mu ne ak lu sa raxas bu njëkk bi boobu mooy farata, waaye raxas bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi boobu yëpp sunna la. Mu ne mooy raxas yoo xamante ni ñett la, raxas yoo xamante ni boobu ñett yoo nga koy raxas. Raxas yooyu mooy kanam ak ñaari loxo yi, moom la lay wax. Mu ne ak wa zaidu ak la dolli ala xasati ula si raxas bu njëkk, fil waji si xarxa kanam, wal yadayni ak ñaari loxo yi. Mu ne moo tax mu ne ak tàmmale si commencé bopp bi, karaw même su ñëwoon ba si digg bopp bi sax, fu mu commencé karaw gi fu mu baaxoo di sax, foofu ngay commencé di masa sa bopp. Karaw nag am na ñu ne sa loxo yi soo jëlee nga teg ko sa xef yi fii nga def nii, soo jotee sa karaw foofu la commencé. Mu ne wa tartibu sunnati ak toftale sunna yi. Toftale sunna nag boobu sunna la, toftale sunna yi boobu ngëneel la. Mu ne wa qillatul maay ak néewal ndox bi alal udwi ci kaw cër yi. Sooy jàpp nga tànk ndox bu bari te wóor na leen lii mun nga jàpp bam des, waaye yow danga koy jàppoo di ci yàq, loolu ngëneel la. Mu ne wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra teg ci càmmoñ. Soo doon jàpp nga jiital càmmoñ teg ci ndeyjoor, loolu yàqu njàpp li, waaye lu gën mooy nga jiital ndeyjoor teg ci càmmoñ. Kon sunna la doon liimal nii. Mu ne wayajibu dana war taxliilu asaabi'il yadayni Mu xalil baaraamu loxoy, mu xalil bi baaraamu loxoy. Wa yustahabu, sopp nañ, fi ashaabi rijlayn, si xalil baaraamu tànk yi. Mu ne war na koo xamante ni moom dafay jàpp, kuy jàpp moom dafa war a xalil biir baaraam yi yëpp, daf kaa war a xalil. Lu war nag li mu ne loolu dafa war. Mu ne sopp nañ tamit ku xalil baaraamu tànk yi fii nii. Mu ne sopp nañ nga xalil ko foofu. Mu ne wayajibu, dana war, taxliilu lixiyatil xafifati, mu xalil sikkin bu woyof, fil wudu, si njàpp. Mu ne sooy njàpp, sa sikkin bu dee dafa woyof, danga koy xalil bu baax a baax bam laal der bi. Mu ne way fil wudu, si njàpp, duna kasifat, walis bu tar bi. Waaye bu dee sikkin boo xamante ne dafa sëq ba mu ëpp, mu ne sikkin boobu soo ñëwee danga koy raay rek. Mu ne wayajibu, dana war, taxliiluha, mu xalil ko, fil xusli, si sangu. Mu ne bu dee sikkin boo xamante ni moom sikkin bu sëq la, boobu moom sooy sangu danga kaa war a xalil bu baax a baax. Mu ne walaw kaanat kasifatan, dontu bu tar bi la. Lu nga bëgg wax fii mooy sikkin boo xamante ni moom dafa sëq ba mu ëpp, sooy sangu boobu moom danga kaa war a kii bu baax a baax, ndax sooy sangu fépp fu karaw nekk danga kaa war a raxas bu baax a baax. In uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.